Ko ci kanamu jabar.
Waaw.
Même bu dee dafa duma jabaram sax.
Waaw, te kenn
Am na loo war a waxee ak moom.
C'est que man xam nga fu ma doon ñëw papa ba ci héritage bi.
Mais nawloo ko sa
Doom day nekk nattu comme ni la Yàlla tegee di la tegee nattu.
Dina jot wàllam.
Gis nga góom. Góom. Boo ko amee ci sa loxo.
Ah.
Da ngay pansement di nettoyer.
Pour mu wér.
Di defar.
Ah, ci Dégg naa dëgg.
Ba mu cicatriser. Doo góom rek ne tapit loxo bi dagg sànni.
Kii daa tul.
Xam nga lu tax? Teewul boo daggee loxo bi sànni.
Déedéet, tuluma de. Tuluma.
Ku la xool dina xam ne am na cër bu manqué ci yow. Doom noonu la mel.
Mais ñoom du ñu déglu.
Ah, baal ñu papa.
Man tuluma de, dama bokk ci ay mag yu ma yar yoo xam ne bokk moom fekkewul mag ñooñu te mënul am mag ñu mel noonu.
Kan?
Je cite.
Mënuma am mag ñu mel nan.
Barke borom Tuubaa.
Man mag ña ma am mag gënu leen.
D'accord, mais bàyyi ma.
Jikko ju rafet moo tax wàlliw di jël mag di ko yónni ci wàlliw. Nga naan ma mag ña nga nekkal.
Mag ña ma am.
Maa xam ña ma nekkal man.
Mag ña ma am.
Waaye Samba Lawbe Buri Sekk kenn du moom. Kooku dala daan xool nga ree, mu wax la fa nga foog fa nga bokk, mu xool sa baaraam wax la fa nga bokk, ba pare daal di ñaan Yàlla talal loxoom ba. Ba ko Cheikh ne calaw nee nu ma lay defal, mu ne ko denc ko ba ëllëg, mu ne ko waaye leen rek laay ñaan suñu borom dund ba fàttu du ma suuf sama njaboot. Xam nga ne kooku ku mu yëru sa jikko baaxul.
Ñooñu fekkoo seenu yar.
Kan?
Ñooñu.
Man sama néegu maam, sama maama yar man.
Calaw, waaw.
Bi laa alaaj jarga sekk moomu doomi maar ja ca maatam Mooma yar.
Waaw. Waaw, nangu naa, waaw.
Ca biir néegam ca Kébémer.
Waaw, d'accord, mais ñooñu.
Man sëtu mag laa, doomi mag laa, moo tax ma xam ne may wax ak yow.
Waaw.
Bokkuñu sax fi ñu football.
Waaw, mais ñooñu nangu.
Wóyul ci sa kër yu bari yi.
Waaw, mais bàyyi la ko, waaw, continue.
Papa, vas-y.
Non, il a envie de parler.
Vas-y,
Non, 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 il a envie de parler.
Papa, li ngay def nii, papa, li ngay def nii, gars yi yaa ma ne ma lire commentaire, nee nañu yow boo doon di wujjee kenn du la takkal wujj bu ko concurrence.
Gisoo
Non, man maa concurrencier.
waxal bu ko di bàyyi. Hein?
Mais loolu la de.
Non, da ngay waxtaan.
Man ma concurrencier, man dégg ngeen sama baat.
Man mooy xoolal lii Xoolal lii.
Dama ko bàyyi libre. Ah non, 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 en Papis Bodian. J'ai pas concurrencé.
Commentaire yaa ngi
Nee nañu.
J'ai pas concurrencé, faut pas m'accuser.
Ah, mais
Ak internet bu la ko wax waxul dëgg, il ment.
Mais développe normal.
Internet bu ko wax il ment.
Kon na développé
Man kay damaa noppi.
Mais nee na à chaque fois moom buy wax da nga koy bàyyi daal, moom yow boo nekkoon jigéen doo am wujju sa àddina.
Xam nga Asma, en fait problème bi sax mooy thème bi ñu nekk.
Waxal, d'accord, ok.
Pourquoi c'est important?
Léegi comme duma wax, d'accord.
Non, moom dafa nañu na revenir aat ci fi mu nekk.
Allez.
Pourquoi c'est important mooy tey muy waajur muy doom, ñëpp dinañ ci jëriñu.
Jërëjëf.
C'est un sujet un peu sax tabou.
Waaw, mais nanguwul ma wax.
Parce que société bi ñu nekk moo tax.
Allez-y.
Waajur ni ñu koy wegee noonu ngay jëlee doom mu nekk sa nawle. Fall, demal, demal papa. Seck, bàyyi ko mu continuer.
Billaay téew.
Papa, demal.
Moom, vous les anciens élèves de l'école de xam nga.
Oh, thème bi du école 2.
Seck, bàyyi.
Non, non, mais thème bi du école 2.
Waaw, moom loolu mooy référence
Non, non, il nous tympanise ci affaire école 2, école 2, école 2. Ñëwal ci thème bi, dañ ni ku iñaane sa ndono sa deewin ñaaw. Doom ji yaa ko jur, sàkkuwul. Bu dee dangaa sëy ndeyam ci normal, sàkkuwul la, yow yaa ko sàkku. Bu dee dangaa dem am noo ànd ak ndeyam ba mu judd, sàkku la, yaa ko sàkk. Am na loola war ci moom, am na durée bu mu yàgg. Su yemee ci diire ba nag sa nawle la, ndax bu xasee ba toll ci âge de majeur, muy ci l'islam, muy ci suñu convention yi, am na àq ak yelleef. Yow la la waroon, l'islam toppatu la ko, ndax yar nga ko fa nga ko war yare, jur nga ko, sàmm ko ko, mu des nag mu doon sa nawle. Bonoo baaxoo du tax ma beddi la, ndax bu demee yóbbaale sew tur fu mu romb mandi si ñu ne doomi Asma Jaañi wala doomi Mbay Ngoone Jaañi, yóbbaale na sa titre ndax da caa bokk, loolu lay doon ci yow.
C'est que ñun xale yi dañuy root ci yéen tamit.
Jërëjëf.
Léegi na papa def ci siwo bi.
Waaw.
Papa daa paan pompe bee mënta génnee dara.
Moustapha.
Na ma doon def.
Na développé.
Papa du ñu nangu.
Na ma doon def ak ay dara.
Papa lan lay bañ mooy saa yu waxee ngeen dagg ko.
Papa defal ci siwo bi ma denc. Dunduwaale.
Man noppi naa li des ci émission bi.
Papa nag su figee Seck, papa saa yu yëkkatee di war a wax, mu war a wax xam-xam bu wér sax nag. Ngeen dagg ko.
Papa wax na fi xam-xam.
Waaw, papa xam-xam rek lay wax. Papa yow la ñuy déglu.
Moom du ko concerné lay wax.
Waa Seck, déglu nañ la ba nga daaneel, dañuy déglu papa moom mu ñëw ak ñun ci développement bi nga ne.
Bismillah Fall.
Man, j'habite à Pikine, je suis banlieusard, je suis de Pikine. Mag ñama amoon ak grand frère yi ma am, modèle nañu yoo xam ne kenn mënu koo am. Enseignant ya ma amoon, samay grand frère am ko, kenn mënu leen a am. Pikine ni nga ko sanc en 1951.
Oho.
52 nu tabax li caa liggéey ba 52 sax.
Mooy tëb.
Nu commencé caa liggéey. Ma am ay mag yoo xam ne ñoo ma yar, ñooñu laa bëggoon a citer, ndax damaa ñam ci seen keppaar te moom du am mag ñu mel noonu. Mag ñoo xam ne ñii intellectuel waaye tamit jàng alxuraan, ñii intellectuel Waaye tamit tegu ci yoon. Ñii intellectuel defar ay doomu aadama yoo xam ne tey ay modèle nañu ak ay référence. Maa ngi yaroo ci diggante bii, première Pikine, kër Baye Mandiaye Badiane, kër Papa Samba Anne, Baye Yelli Ngom, jaar di génn Baye Abdou Diallo moo dajale 30 gune ci benn bëccëg, dugal leen ci néegub góor.
Baye Yelli Ngom sama papa góor arbitre ga.
Ñu albatiku ñenu séq Baye Mbay Sarr, Baye Samba Camara, ñii la ñu soog a ñëw nag ca mag ña nga xam ne ay jigéen nañu, ñoo xam ne ay modèle nañu. Yaa Mbeen Thiam, la mère de Doudou Assane Diop et Mor Fagay. Yaa Khady Diané, ñooñu dong doy nanu ci dig digal boobu laa yaroo, daal di génn wàcc wër ñoom yaa Ndeela Diagne, daal di wàcc ñoom yaa Xarjata Ba, yaa Salimata Dia, yaa Mati Top, ñooñu ñoom ñooñu ëmboon.
Waaw, père nekkatul ci
defar ba génération boobu. Gisoo ci wëyu, gisoo ci sàcc, gisoo ci koo xam ne da ngay dérouté wala da ngay jàdd.
Ci ndono la ñuy wax.
Kon nit ki jikko dafa baax lool ci doomu aadama nu yar la.
Nangu nañ ko, nangu nañ ko.
Góor ga dafa taxaw yor alal ju bare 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 bari, am ñetti taaw. Ñetti taaw yi nag magante nanu, kii aaw bee ko jur, kii ñaareel bee ko jur, kii ñetteel bee ko jur. Dem ba am lu mu yëg ci aw yaramam, xam ne mi ngi ci am ngont. Am ngont mooy mi ngi jege dee. Mu woo doom yi, te taaw yi doonoo magante rek, kenn kee mag moroom ma, waaye magante ga demewut noona. Dem nañu ba doon ay parental di jàngale alxuraan, ku ci nekk mu yëkkati ab tàngal jox la, ndax nee na day seet ëllëg alalam kan moo ko ci war a yor ak kan moo ko ci war a gérer, ak ku ci nekk sa jikko ëllëg su la bàyyee ak sa njaboot. Ku nekk mu jox la ab tàngal ne la sexal, nga sex sab tàngal di macc.
Xam-xamam soriwul.
Mu taxaw toog di bind li muy bind. Saleen bindal leen ku nekk sa àlluba, waaye di leen surveiller de près. Bàyyi xel ci li muy def. Ñuy macc di macc di macc di macc di macc di macc ba saag mu dégg tell, mu ne xineet daal di gestu kenn ki xool ko, daal di ne patt noppi sëggat na acca acca acca, ñu nekk ci njàng mi rek. Ñu dem ba si yàgg keneen ka ca topp déggatul mu màcc. Mu ne tekk daal di noppi rek. Ñuy dem di dem di dem di dem ba moom góor gi tàngal bi mu sexoon ni mu toll, mu ne ñëpp na tekk. Mu ne yow ana sab tàngal? Mu ne ko bàyyi yéy naa ko. Mu ne kii ana sab tàngal? Mu ne ko bàyyi wann naa ko. Mu ne kii ana sab tàngal? Mu tàllal aw làmmiñam mu des tuuti. Baay bi tamit tàllal làmmiñam, tàngalu baay bi tolloo ak tàngalu jenn doom ji nga xam ne dafa macc tàngalam. Mu ne maa ngi leen di digal lenn ak di leen teg ci wenn yoon, yéen ñiy des sama ginnaaw. Ñu ne ah, mu ne kii toj ab tàngalam yéy ko, na ngeen teey ci moom ëllëg ak sama alal. Lépp lu ngeen teg ci loxoom dina ko falaamboo mu jeex ci benn jant.
Ma ngay tas kër ga de.
Na ngeen teey ci moom bu baax.
Ma ngay tas ci kër ga de.
Moom kii ëllëg lépp lu nu teg ci loxoom du sax déglu, il ne cherche même pas à comprendre, mais da koy flambeau ci benn jant mu jeex. Ñu ne ko kii nag, mu ne kii nga xam ne da koo wan, ñu ne ah, mu ne ëllëg lu nu ko bàyyi ak sama yëf wala lu nu ko bàyyi ak alalu mbooloo mi, dënd yëx dina ko def, di yéeg ak a wàcc, di demante tribunal, di jëlante ay yet ak di tojante bopp, te du ngeen ko mënal dara. Ñu ne ah, mu ne kii, mu ne ah, mu ne ko lépp lu waay di dénkaane ëllëg wala lépp lu waay di wut ëllëg ci sama yëf, wala soo bëggee lépp loo ko dénk fekk ko fa, mu ne ah, mu ne ko dénk leen ko kii ëllëg, moo ci mujj, moo ci ëpp ak mujj, moo ciy gën a rafet ak mujj, moom kii da ngeen ko dénk. Ñu ne ko tax? Mu ne sëñ Touba Cheikh Abdou Ahad moom moo ne mandu te dëgg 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 Dem na ba ci luñ la dénk fekkaat ko fa. Ñàkk a màndu dëgg dëgg dëgg. Dem na ba ci sunu yëkkatee kayitu junni dénk la ko.
Waaye waxal ci héritage bi.
Dem ba soxla ko ñëw laaj la ko nga joxe ko weccit.
Waaye waxal ci thème bi.
Manduwoo, manduwoo, manduwoo.
Waxal ci thème bi. Ba moytuma maandu.
Yëkkati kayitu junni dénk la ko.
Ah waaw.
Dem ba soxla ko laaj la ko nga joxe ko weccit.
Waaw. Xanaa dénku la woon junni rek.
Manduwoo, manduwoo, manduwoo.
Sa junni lañ la delloo. Dama ni.
Yow manduwoo.
Ah man.
Dem leen, dem leen, allez-y.
Dama ni.
Donn ba tey.
Waaw, ci la nekk, ci ndono na nekk di.
Doon am njàngale la.
Ci ndono na nekk. Moom géwél la te déggul quoi. Oh, looloo ma metti quoi.
Non, man du yaa may déggal. Xam nga boo daanoo jiital sa bopp.
Non, géwél la te déggul.
Téye say tànk ni mooy métti danga may jaaxal.
Géwél da ngaa war a dégg.
Non, man li ma dégg grand xajut sa bopp bi. Barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Non, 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 déedéet, déggoo, déggoo, déggoo. Déggoo, yow concurrence ngay def, xam-xam laa bëgg nga génnee ñuy jariñu.
Boo xool gaa xamul gaa yi am na sama benn jigéen. Non, man waxuma di la tontu, man damay wax lu ne ñuy jàngatee.
Non, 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 déedéet, kenn jàngu fi dara, da ngay concurrencier.
Wallaay barke yonent sama benn dafa am ndaw suma romb barki dem. Billaay barke yonent.
Mais duma la ko may de buzz.
Dafa daw ba dab ma ma taxaw géej waay la dëkk.
Waaw.
Ni ma téngu ñëw dimbali bàyyi ñu peer mi dimbali ñu peer rek. Ma ne ko peer ma ko mun ma fi nga ko téye mais fa ma koy téye du ma fa mën a jóg.
Kenn waxu ko loolu, mooy wut buzz.
Ndax barke alxuraan.
Lire commentaire yi, Diop le maire comme waxoon na li mu wax, lire commentaire yi.
Billaahi wallaahi taala benn femme Yàlla dogal.
Waaw.
Waaw, lire keneen lu mu garaaw garaaw waxala
Su thème bi
Waaw.
mentalité nit ñi laay xool.
na nga bàyyi benn xel ci affaire.
Waaw.
Mbay du développé ci thème bi. Il nous amène déedéet.
Mbay du développé thème bi, ma won la.
Tu nous amènes des historiques.
Non, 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 dama lay won sama bopp.
Non.
Non, déglul, dama lay won sama.
Tu nous amènes.
Nee na du ma développé.
Waa bàyyi ma wax.
Aïcha papa.
Je veux des cœurs. Ñi ànd ak man.
Thème que
Kii dama ko bëgg a dóor war ko ne réew mi mën nañu gëm.
Papa. Papa.
Je veux que ça soit rouge. Je veux des cœurs. Samay fans ak ñi ànd ak man ci li ma wax. Je veux des cœurs.
kër mooy xol te ku sa xol rafet doo génnee sa njaboot.
Waaw, xool waaw. Déglu rek, déglu rek.
Waaw papa.
Ban kër?
Dégg nga rek, nga rek. Nga rek, je veux des cœurs, nga rek. Ay cœurs laa demandé.
Kër
Seetaanal tuuti, may ma tuuti, day xonk cuy ci ñi ànd ak man laa wax.
Waaw. Waaw, dinañ la may kër.
bëgg naa koo dimbali waaye na toog.
Waaw.
Mais dañuy ñëwaat ci thématique bi. C'est vrai que
Vraiment.
Dafa Sophie ñu ngi ñëw
depuis tout à l'heure dañuy dellu ci ay faits de
Xaaral,
Mais
wala ñëw nu.
société.
moom la.
xaaral, léegi nga gis.
D'accord.
Oh,
Gis nga xonke.
ah, Papis Bodian, la ilaha illallah, sëñ
Waa kër yi bëri na, macha allah, nit ñi dañ laa bëgg.
Ma naa.
Sophie Gueye, ñu ñëwaat ci thématique bi. Kon maanaam tey
la bu xoolal kër yi.
Dañuy dalal sam xel rek.
Ah,
Dañuy dalal sam xel.
Aïcha, waajur bi nga xamante ni kii turam nga bëgg a xam papa.
oh, non, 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 non. Waaw, ba kii kan la, kii kan la? Non, non, waaw, je vois mal.
Baye Buri Ndiaye, Baye Buri Ndiaye.
Ah, ba Baye Buri Ndiaye, Ousseynou Gueye.
Ousseynou Gueye may na la kër.
Oh, Ousseynou Gueye, Ousseynou Gueye, il a battu le record.
Waaw, ay kër yu rouge yaa ngi ñëw ah.
La ilaha illallah. Waaw, ba Ablaye,
Vas-y.
Aïcha, papa.
ba Ablaye Pané ou Faye ou quoi?
Ñëpp non mais Sophie Gueye day père nag dafa soxloon kër yi, bàyyi ko këram.
C'est Ablaye comment? Ah si.
Il en avait besoin.
Moom xam na ne ay doomam sax dañ koo bëgg.
Voilà, Cheikh Tidiane Dia, Ablaye Pané, Thiaba Sarr, ñoom ñëpp ñoo ngi lay yónni ay kër.
Ablaye Pané, Thiaba Sarr. Mais pourquoi pas? Hein?
Am na sama doom bu tudd Ramatoulaye Touré, moom tam mi ngi lay yónni ay kër.
Waaw, waaw, waaw. Mais léegi les membres du panel de l'école de ils n'ont rien amené.
Waaw, ils vont emmener léegi papa,
Non, ñu ngi amale dara.
Oh, regardez.
papa.
Mais Pape, xoolal kër yi. La ilaha illallah.
Sa papa kontaan na de Sophie.
Non, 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 dootuma wax, dootuma wax.
Sophie, sa papa bég na. Dootoo waxte ah, nit ñi yoo lañ àndal.
Non, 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 non.
Oto bu duggee ci fu bëri suuf,
Non, merci, merci, oui.
Waaw.
oto bu duggee ci fu bëri suuf lu muy def?
Ay.
Non, dama lay laaj. Oto bu ah Asma,
Xaw ma lu muy def, xaw.
La ilaha illallah.
Xaw ma.
sa papa moo ñu jàngal dëgg de. Oto bu ba duggee fu bëri suuf day ngiiroo, bu ngiiroo danaan kaay leen
Si. Non, Ousseynou Gueye moom li mu envoyé moom
Waaw.
kaay leen
Léegi lii da nga ko woowee kaay leen buux ma.
tey ko. Ousseynou Gueye. La Souleymane Ndoye, le lébu Souleymane Ndoye.
Déedéet déedéet, mais dama ne rek oto bu duggee fu bëri suuf day paan, su paanee nag
Ah,
Aïcha,
danaan kaay leen buux ma.
Zal Faye.
kon yow da nga jàpp ni père
La ilaha
Yor
instant yi dafa daanu.
illallah.
téléphone nga vérifier ko ba pare.
Amadou Diallo.
Papa,
Asma, vérifier sa téléphone, duñu émission kon de.
Aminata Diallo.
papa,
Youssou Ndione et Youssou Ndoye.
Xanaa sa bëti baaxat.
Waaw, ba comme le pivot de l'équipe nationale du Sénégal.
baax na de petit baax
Non, boppam lay lijjanti.
Ah, la ilaha illallah. Non, Aziz Diémé. C'est tet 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 Consulat.
Moom est-ce que xam nga ne moo tay lii?
moo tey lii
Mais non, li li
Non, temps bi lay dagg.
da koy
Xam naa moo ma yar,
Question la, xam nga détournement vidéo ci
la
xam naa ko, xam
la nekk ni day détourné.
ilaha illallah.
naa ko, mag la,
Il est en train de bouffer le temps.
Non, Papis, yaa ngi xool ah, mi ngi ñëw foofu ah.
léegi non non mais temps bi on en a assez je crois. Mag buur la, mag buur la,
Ah Pape, jox ma benn tur, jox ma benn tur Pape, benn tur rek Pape laa la ñaan,
Naa ko yolomal. Sophie, su ma téye sa papa baaxul de.
mag buur la.
benn tur rek jox ma Pape, benn tur, benn rek ma xool ndax yaa ngi suivre kenn. Non Pape, jox ma benn tur waay.
Moom Papis Bodian si boppam nee na may laal na la cœur rouge papa. Sophie Gueye, papa,
Oui.
Ba Omar Diallo, le grand caméraman, ñan ñoo ñëw, ñan ah ñu ngi ñëw
YouTube ba ngi toj.
foofu kër yaa ngi ñëw.
bu baax na.
Kon papa xam nga ni yow yaa téye bës bi bokku ne
Non, bokkunu maa moom bokkunu.
Mais est-ce que xam ngeen ne lu wolof wax dëgg la?
ah waaw
Mag buy jëm mag
Waaw, waaw,
day du xale.
day mel ni xale.
waaw, waaw, waaw.
Waaw, buur la.
Mu ngi mel ni ab xale bu ñu jox tàngal de mu toog nga dégg laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Jël sa tàngal ak seen.
Mu ne le soleil déclinait, le soir prompt à le suivre, bruniser l'horizon sur la pierre d'un champ, un vieillard qui n'a plus que peu de temps à vivre s'était tourné pensif vers le couchant.
Merci.
Ñu dellu si waat, xam naa waxtu bi mi ngi ñuy xaw a xooj. Incha Allah, laata ñuy jeexal rek, ñu dellu si waat si thématique bi. Papa, ne nga ku sàggane sa ndono.
Ah, ba ko iñaane sa ndono.
Ku iñaane sa ndono.
Waaw, sa dee ñaaw.
Waroon a doon.
Sa dee ñaaw.
Rek.
Déedéet, du dëgg de, du dëgg de.
Waaw papa, ñu ñëw.
Du dëgg sa ndono, sa deewi ñaaw.
Nga ne ku iñaane sa Sa deewin ñaaw.
C'est pas vrai.
Papa nee na c'est pas vrai. Sophie, nga ne c'est sàggan moo koy yóbbee nit. Sàggan googu ngeen bañ ne waajur yi ñoom waruñoo démissionner quoi qu'il advienne.
Fa lañ ne. Waaw, gis nga Asma.
Soo koy sàmm, di ko sàmm, di ko sàmm ba mu am 18 at.
Papa nag.
Sax ay kawaru naq.
Papa.
Sax ay ween. Sax ay karaw yi puqutaan. Mënatoo koo sàmm.
Très bien.
Bul xeexateeg moom. Su dee jigéen la, mënatoo koo sàmm, wàccoo nga ak moom. Su dee ci tubaab sax, nee na 18 ca seenum réew, su ko neexee mu jóg ber aw yoonam, dem wuti ab néeg, dem dëkki feneen. Nee nañu libre na, mënu ci dara. Góor soo ca toppee di sàmm, di xeex, di sàmm, di jubbanti, di sàmm, di sàmm ba mu am ay kawari nag, am ab sikkim, sol saw dàll mu jot ko, bul sàmmati, mënatoo ko.
Très bien papa. Sophie Gueye, yaa ngi ñëwoon ci fànn bu am solo.
Voilà, xam nga Asma, waajur du tànn doomam, day sabab lu ci waqirlu ci suñu boroom ngir mu may ko njaboot bu baax. Njaboot du tànn ay waajuram. Kon foofu du mbirum tànneef sax, ndax des deux côtés, ndax doom du xam fu muy juddoo, waajur tamit day sabab lu pour Yàlla may ko njaboot. Gis nga Asma, lim fi lim yëpp, Yàlla waxul wàccoo de. Day am âge bu muy tollu, majeur na, bu dee góor la ñu takkal ko soxna, bu dee jigéen la ñu may ko borom kër, et cetera. Du sàmm bay arrêté de. Majorité dugg na, maturité dugg na. Foofu sax bëri na ci waajur yoo xam ne kersa day dem ba daw sa digganteeg sa doom, ndax mi ngi màgg, mi ngi mët muskallaf. Sàmm bi du deñ de ba yowmal xiyaamal ak bar la, du deñ. Man Sophie maa ko wax. Léegi dina màgg nag, nga am foo toll, mu ngi commencé ber daara, ñu jàngal la ni muy beree daara. Bu dee jigéen la, ñu jàngal la nangam. Faut pas que ñuy amalgamer. Ma emprunté Prosper, di ko nuyu de passage, propos am. Asma, doom day nekk nattu. Je réitère mes propos. Gis nga nattu ni muy ñëwee ci sa dund, nga toog jooy ko suñu borom, ñaan suñu borom teggil la ko. Doom day doon bànneex, satisfaction ci waajur, wante doom tamit sekk dana doon nattu ci waajuram. Moo tax ñu ne boo juree doom, munoo jur sa doom ñëpp baax, mën na nekk par chance, mais boo juree sa doom une partie safaanu, am nañ droit ne la jubbantil, dawal ci ginnaaw, ndax waajur du tàyyi. Deuxième point bi mooy di nga yar sa doom papa, islam ak yeneen religion dañ lay jàngal sax chronologiquement: bu amee 7 ans defal, bu amee tel âge defal. Sophie mi am âge bi, père Mbay wàccoog man ci yar bu rafet, ma jékki-jékki dérouté, nekkatul fautu père, parce que dem naa ba mat muskallaf. Attention, man maa jékki-jékki jël yoonu mbon, wante cela ne veut pas dire, Asma, que père daf may beddi. Maa ngi ñëw foofu, maanaam la faute incombe, parce que père du wàccoog boroomam mukk ci man.
Ah, dama lay topp foofu pour yar la.
Papa.
Yow waxal ak nit ñi.
Waxatul yar, mais papa da nga koy may.
Dama lay topp foofu pour.
Dooma sànni de.
Nu may def?
Waaju danga may uuf.
Ah.
Lu ma da ngay uuf.
Ngay def jëye dama indil aw ay di jaay.
Sa nattu laa, maa ngi ñëw sax ci doom bi doon waajuram ngir Yàlla.
Yow yaa bëgg lu yomb.
May ko mu ñëw.
Yow yaa bëgg lu yomb.
Waaw.
Soo demee def sa jëye ñëw daal ne naa ufu ci moom.
Soo gisee sax.
Ñu ñëw jël si ma, ma fay.
Boo gisee Doom yu bëri.
Ma fay 1 million wala 2 millions. Nga dem sàcc luubal ñëw.
Waaw.
Ufu ci man.
D'accord naa.
Léegi su ko defee ma fay 2 millions.
D'accord naa.
Ah, nga toog ba saa dugg ci daal di dóor
Man maa ngi ci àtte mujjanteel bi de. Maa ngi ci àtte mujjanteel bi.
Yow yaa bëgg lu yomb.
Maa ngi ci àtte mujjanteel.
Ak bëgg lu yomb.
Xam nga moom moo ñuy jàngal.
Mooy Yàlla.
En toute chose, il faut considérer la fin.
Waaw, loolu wax naa ko.
Man maa ngi ci àtte mujjanteel bi te tant que dégloonte wuñu du sotti.
Loolu wax naa la ko bu yàgg. Mooy yéen xanaa tey nga mën a déglu. Yow nag maa mës a déglu, su ma neexee dootoo wax.
Waaw, d'accord.
Waaw, ndax noonu nga ma defoon.
Léegi ma wax wala ma noppi?
Waxal.
D'accord.
Waaw, man je suis sportif.
Léegi xam nga waa dégg yaay jox rek loo ma wax. Boo ne ma noppi, Ma noppi, nga ne ma waxal, ma wax.
Waxal, allez-y. Allez-y.
Fi ma doon fekk, fi ma doon waxee mooy
Non, man du ma fayanteeg yow.
Man kay waxuma.
Du ma fayanteeg Kii man lay bañ ma wax.
Doom dina am. Yàlla bu mu am doom, di nga am fooy toll. Choix yi ngay def sa àdduna. Ma d'accord ci, parce que je l'ai vu même ci certains internautes et ils ont raison. Tey âge bi ma am, duma ko lim, mais bu ma jékki-jékki woon sama waajur wàccoog man ci yar, mooy man xam naa ne j'ai reçu une bonne éducation, ma jékki-jékki dérouté. Fa may waxee sama waajur mooy mujjanteel bi du ci mucc.
Asma mënul wax ba bu génnee àdduna Yàlla du ko laaj nu mu sàmmee jabootam. Te ma ne encore une fois, booy dawalee un sac de pommes de terre pourri, dawal 90 sacs de pommes de terre pourri moo ko gën. Mooy sa njaboot bi ngay sànni parce que dafa bon, day dem yàq ji ay njabooti jàmbur. Kon uufal te duma ci jóge. Moo doon premier point bi. Deuxième point bi mooy démb li taxoon mu neex mooy boo dóoree sa waajur, ku wekk waajuram ñëw corriger la. Mosoo leen fekk fu atte doom bu dóor waajuram ñëw dóor la ba toog sa kaw.
Looloo
Te juróo ki ko dóor ba toog ci kawam, juróo ko de.
Bokku sax.
Waaw.
Boo dóoree sa baay, ku wekk waajuram ñëw dóor la ba damm.
Duma la bay bari ree.
Xam nga waajur du moroom. Loolu nag démb la amoon, mais ba tey c'est choquant.
Tey amul de.
C'est choquant.
Tey amul de.
Man de Sophie Gueye bu ma rombee ku dóor yaayam mbaa dóor papa, xanaa ma néew doole rek.
Tey amul de.
Am na paa yi
Wante du ma la fa bàyyi de.
Soo amee doole.
Am na ci paa yi.
Waa ñu déglu ko.
Non, soo amee doole nooy def?
Ñu déglu ko, ñu déglu ko. Elle est dans une
Attan naa dal sa kaw de. Attan naa dóor la de.
Yow di nga dal ci kaw.
Man de attan naa dóor, fekk la ngay dóor sa yaay mbaa dóor sa baay. Man de bu ma amee doole bu ma la dóoree dóor la.
Nga takk sa Xeex ak
Mais yaa attention, fi may dem foofu mooy démb amoon nañ tamit yenn valeurs yi ba tey ci doom. Nit daan na joteeg waajuram, ñu ñëw àtte ñeenti gayaar jàppandoo ko. Dootu ko defati, ci lay gëj a dóor waajur ba faw.
Waaw.
Mooy éducation communautaire.
Mooy Éducation communautaire. Léegi amatul, wante yoon am na violence. Sa doom daf la violente, demal ni ko ràpp ca kaso ba, demal nga toog.
Mais boo ko defee Mais boo ko
policier dañ ciy gën a sawar, may ma. Boo ko defee Doom bu dóor waajuram.
Soo ko defee.
Askan as nit ñi ñoo lay ngañ ñëwaat.
Man dama bëgg juste ci sama réflexion. Dañ ne waajur na sàmm. Doom am na fu muy toll. Mel ko il doit li mu war a daanoo, dañ ko war a daanoo. Da nga jël sa waajur dóor ko, gis nga policier ya ngay dem di porter plainte. Boo xefee balaa ñu koy transféré ñam ko. Est-ce que comprendre nga un peu fi may waxee?
Am na certaines
Maanaam balaa ñu jël ci seen wàll, ndax ba tey ay nit yu wekk seen waajur la. Donc problème bi moo doon loolu. Feneen fi mooy ndam du ndam asma nga toppatoo sa doom, du ndam nga wekk sa waajur. Mooy dama respecté sama yaay wala dama respecté sama pap. Mais kuy toog di ko tiitaroo mooy yow yaa ngi tiitaroo la norme. Damaa yóbbu sama doom mu jàngi, dama koo dundal, dama koo yar, mais yow yaa ngi tiitaroo lii norme. Wekk sa waajur, yërëm ko, teral ko, du lu ñuy tiitaroo, c'est la norme. Yar sa doom, dundal ko, teral ko, teg ko ci yoonu siraatal mustahim, dundam sa warugal la. Léegi bu ñu demee di amalgame nag, di jaxase xale kii bi nu mu tudd xel yi, loolu moom mooy indi débat. Ma daanelee ci jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali moo am.
Dëgg la.
Ak ku Yàlla suturaal. Gis nga asma, nit toog na di wax damaa baax, damaa baax, damaa baax, bu ko Yàlla dindi woon balaanu suturaam ak di nga toog ku Yàlla dimbali te Yàlla suturaal moo am. Ñun suñu génération dafa tombel génération fàng. Li ma neex ci ñoom mooy démb tamit nu nit amoon ñu suturaal tamit. Am na mag yoo xam ne doo mës a dégg seen safaan. Xam nga lu tax? Ñi ñu jamonoon teel ñoo baax. Dañuy gas ba mu xóot.
Dañ leen a ëmb rek yóbbaale.
Yóbbaale. Papa du ma mag de, mais damay toog ci keppaaru ay mag.
Moo baax.
Loolu nag moom moo baax. Moo tax nag fi nga nekk nii dafa metti daal. Jàngalal sa njaboot ni ñuy sàmmee alal.
Très bien.
Jàngal ko.
Seck.
Di wax ni